Du Sénégal, partenaire ci xalaas. Ñoom ñi nga xamante ne ji réew mi yépp leen fonk, nawloo leen, bëgg li ñuy def, ndax spécialiste yi ñu doon ci wàllu sanitaire, wàllu tuyauterie, mais également ay matériel industrie, accessoire plomberie yu mucc ayib, garantie te rafet, yomb teg ci. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal nga ko mën a amee. Lu jëm ci mbiru pompage également, ñi ngi ciy liggéey lu am solo, nekk ci ay champion, doon ci royukaay fii ci réew mi, ak accessoire PVC yu ngeen soxla. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, rue Valmy angle Ngalandou Diouf, mais également rue Tolbiac angle Faidherbe. Ngeen mën leen a woo ci 77 517 98 29, 77 401 55 69. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas, di ko gërëm bu baax a baax, moo di Green Card Sénégal, mi ñëw kon ngir taxawu leen, jàppale leen ngir ngeen mën a tenter seen chance, gagner Green Card, dem Amérique, dund fa en toute légalité. Muy étudiant, muy ko bëgg a liggéey, muy ko am envie tukki, bëgg a nekk foofee ci yoon, tenter sa chance ci Green Card Sénégal. Yoon bu gaaw te wóor ci képp ku bëgg a dem États-Unis d'Amérique mooy waa Green Card Sénégal. Ñu yàgg ci lool, am ci expérience, ñoo teg tànk ci woowule wàll fii ci Sénégal. Képp koo xamante ne ji bëgg nga inscrire, point d'inscription yi mën a tenter sa chance ci Green Card Sénégal, place Obélisque la, foire de Dakar, rond point Abbas Ndao, wala boog nga woo leen ci 77 027 22 22, wala 77 wala 76 kon 341 40 40, 76 341 40 40. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yi indi gamme vite fait. Jamono ji nag moom ñuy toppandoo ak di imiter vite fait bari na, mais bu leen nangu mukk di seen sànni seen xaalis. Taamu leen vite fait bu baax bi, mooy bi établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères indi, nga xamante ne ji am na cuuraayu bant buy dàq ay yo, ñépp soxla ko ci nawet bi, muy dimbali nit ñi ci nawet bu baax a baax. Ñoo di leen pompe boo xam ne muy weñ di yoo di mbóot moo ci ay pâte dentifrice ak brosse à dents vite fait, frotté vite fait également am na lépp ci gamme bi établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères indi. 77 696 34 67, 77 441 06 38. Ba tey établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, mën ngeen leen a woo ci 77 555 11 11. Optique Vision Plus Sénégal, lunettes partout et pour tous. Ñoom lu ñu wax mooy la santé de vos yeux est notre priorité première. Moo tax saa su nekk duñu jóg ci taxawu nit ñi. Léegi nag ci màggal gi dañuy ubbi benn boutique de lunettes Optique Vision Plus Sénégal ca Touba, ci ngir nag ubbi teg boutique boobu, mais également wane seen bopp ci màggal gi. Tax na 23 septembre ba 26 septembre di jouru màggal gi, képp koo xamante ne ji kon dem nga ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk ci yoonu Gédé wi, dend ak kër Serigne Mourtada Mbacké, boo fa demee danañ la defal consultation médicale gratuite, xoolal la say bët ci loo dul fay dara, toppatoo la, taxawu la. Optique Vision Plus Sénégal, 77 136 11 63, 77 136 11 63 wala 77 073 89 89. TDK mi ñu indil gamme like, nga xamante ne ji kon large gamme de parfum la, santé bon tout le temps. Ñoom loolu la ñu bëgg, loolu la ñu woote. Yamuñ ci, dañu indi savon Anako, di savon thaïlandais bu ñu defaree ay plantes naturelles. Utilisation dafay éliminer les mauvaises odeurs, mais également dafay nourrir seen peau, renforcer seen fraîcheur toute la journée. Savon Anako, ni ma ko waxee, TDK moo ko fi indi, mu disponible nag ci boutique yi ak magasin yi. Grenade di fruit bu am solo, waa Swani Agri indil ñu ko. 77 438 02 02, 33 838 868 38 09. Commerçant yi, supérette yi, supermarché yi, grossistes yi, fu ngeen dem mën ngeen a am fruit grenade. Li ci nekk ci ay ngëneel bokk na ci day lutter contre les maladies cardiovasculaires, contre Alzheimer, mais également dalay jox une bonne peau, dafay lutter contre cholestérol, moom fruit grenade. Ñu ñëw ci Tol Seen Sénégal mi nga xamante ne ji dafay taxaw ouvrier yi, entrepreneurs yi, travailleurs yi ak ay outils yu baax te mucc ayib. 26 catégories la ñuy laal, lu toll ci 250 produits, muy maçon, mécanicien, menuisier, professionnel, secteur pétrolier ak gaz. 40 ans d'expérience do ay caaxaan. Te puis Tool Seen Sénégal ñi ngi ci lépp ci 100 pays ci àdduna bi. 77 817 45 45, 77 817 45 45, Tool Seen Sénégal. Maa ngi ak sama gars yi ci xalaas. Inspecteur Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu bu baax.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Awa Njaay Baas, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Yàlla mi borom jàmm, yàlla na Yàlla jokk jàmm ji.
Amiin.
Ku bëgg jàmm, yàlla na la Yàlla may jàmm. Ku bëggul jàmm, yàlla na la Yàlla yokk jàmm ji. Force la jàmm ji, foo tourné am jàmm.
Amiin waay.
Jaa ngeen jëf.
Yaa ngi waajal.
Waajal.
Ah, bés bi.
Bés ban?
Màggal gi.
Ah, moom maa nga ca.
Ah, kon baax na.
Man maa nga ci biir.
Kon baax na.
Waaye sëñ bi neen ma leen dinaa ñëw.
Ah, incha Allah.
Nañ ñëw màggal si lundi al incha Allah, lundi.
Kon yow jot nga ndigal li daal.
Waaw, lundi, waaw.
Ah, baax À partir de lundi, waaw, moo gën a wóor nag.
À partir de lundi daal. Waaw.
Passepartout, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar Ndiaye, di nuyu ban.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Ay ca kon.
Comme man maay envoyé spécial bi, dimanche laay dem incha Allah.
Bu neexee Yàlla, waaw, d'accord.
Waaw, man moom ba après.
Ba tey lu ngeen bëgg rek, ba tey lu ngeen bëgg rek.
Ziar nañ ñëpp.
Xanaa xalaas gi kon Touba la.
Ah.
Ah, man daal sama kii génn, décret bi génn.
Man daal yéen laa àndal, lu ngeen bëgg daal maa ngi ci. Ban fu ñuy tàmbalee, inspecteur?
Waaw, fi ñuy tàmbalee, ce vendredi passé, parce que indi na fi l'autre la kii mooy xale boobu ndeysaan jalang bi jàpp.
Waaw.
Seetaan naa la ba ngay bëgg a jooy. Mais en parlant de ça, le femme boobu feebar te jógee Dagana.
Fambaye.
Fambaye. Waaw, damay xamal nit ñi de source sûre que état wu Sénégal, le président Macky Sall jël na ko en charge. Boobaak léegi mat na 15 jours. Dañ ko war a yóbbu Tunisie. Dañ ko war a yóbbu Tunisie. De source sûre.
Moom Fambaye.
Waaw.
Mooy ki nga xamante ne ji ci feebaru da ci am, maanaam yaram wi dafa Dafa am jéem dem ba jéggi dayoo.
Voilà.
Lu bari mënulu ko boppam. Boobu ba léegi ñu koy dégg ay vidéo, ay sëriñ yu wax faj na ko, famille buy génn di weddeek. Léegi kon information capitale bi moo di état bu Sénégal jël na ko en charge pour yóbbu ko Tunisie, ñu faj ko.
C'est ça. Voilà.
Information Ndoye Bane.
Voilà, information bi nag dafa yéex a génn. Man nag démb laa ci jot. Te fi ma ko jote fu wér te wóor la, li ma naan la xibaar yu wér te wóor, yu amul benn laam-laamee.
Kon baax na.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla yóbbu ak jàmm, mu faju ci jàmm, wér ci jàmm, ñibbisi ci jàmm, coow li jeex ci jàmm.
Amiin, amiin.
Fu ñu tàmbalee?
Kooku amoon affaire nu mu tuddati bi.
Jalang bi.
Jalang bi. Biñ ko dégloo, bi ma ko dégloo keroog bi ngeen koy def, dama ni paas woo ko, il faut pousser l'information, gën a creuser lii lu ko waral. Loo gis rek am na lu ko waral. Dafa wax rek benn pas, may ne ko na arrière cassette bi xool, ñu expliquer ju dundam. Yaa doon wax paas. Chaque vendredi dañu indil confidence.
Confidence.
Ndaw si ci boppam ak dundam ba muy am 16 ans ba tey.
Ba ni ko Yàlla nattoo doom juy jël.
Waaw.
Waaw.
Moom laa lay indil.
Moom femme bi ci boppam.
Waaw, loo wax ci man?
Ah, yow ban xam nga ne yow. Non, kii moom faalewu ma ko.
Ah non, moom lépp moom la nag de. Tey ngaa faale sa boy nag yow doom waaye neexal ko.
Waaye kii
Waaye génneel 10 000 jox ko rek.
Non, damay bañ a joxe xaalis ci mbooloo, mais.
Non, man
Non, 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 Ndiaye, man noonu laa bëggee. Ndiaye, man noonu laa bëggee, man noonu laa bëggee.
Non, internet, non, Non, internet yi kenn gisu la.
Ndiaye, man noonu laa bëggee, Ndiaye.
Déedéet, damay bañ a joxe xaalis ci mbooloo.
Non, fa Ana mbooloo bi?
Man jox ma ci mbooloo mi rek, man bëgg naa. Man gaaw jox ma, bëgg naa. Loolu sax mooy sama gàllaaj nag man.
Dama lay jox fii 1000, génn sama yaay woo ma, envoyé ma ko. Coono yooyu laay bañ.
Borom wari moi.
Oui.
Yàlla yërëm te yéex a jóg.
Amin, amin waay, amin, amin.
Wari moi.
Ban bàyyi sam bàyyi sam pap.
Ah, baax na.
Baax na daal, borom da lay feeñu de.
Yow rek taal sa portable yem ci wari moi sans bonjour.
Ah non, nañ wax wax ji Père Ibra Bana koy def.
Déedéet, ah, pa ñoxala ñoxala ba sun bàyyi ma.
Mais baan yow.
Pa ñoxalaa la woon de.
Baan yi message yi ma fi wax.
Déedéet, pa ñoxalaalo nu mu tuddati paa bi?
Kanti?
Papaam.
Maam yaxi laa la.
Waaw, nu mu tuddati paa bi?
Yaa ngi ni xamoo ko.
Papa ji waay.
Mooy Pa Ndiaye.
Waaw, Pa Ndiaye.
Waaw.
Moo daan xëy suba su ma waxee Ndiaye taalee portable fekk du ci fekk lu dul ya wari moi.
Ay waa ji.
Du wax salaamaaleykum, du wax bonjour, wari moi.
Billaahi, yéen a ngi may dégg, papa ma ko doon def. Jox ma.
Wari moi.
Jox ma. Ñu ñëw ci confidence femme bi.
Waa, déglul.
Jox ñu.
Déglu ko tey moom na ñëpp concentré wu déglu.
Ba ma amee vers 16 ans, 17 lam sama papa maye mariage forcé. Mariage forcé nag, boo ko déggee mooy ñu may lu koo bëggul. Sama papa daf ma may ku ma bëggul. Ci ba may am 16 ans, je me rappelle, maa ngi jàng école. Dafa am jenn waay joo xam ne mooy samay papay doom, da doon ñëw ci kër gi, commerçant la. Donc bu mu doon ñëw si kër gi tout le temps, su ñëwee Dakar day ñëw suñu kër. Sama papa këram dafa nekkoon kër gu mag, mu amoon alal nag lool ci jamono yooyu, ba tax na mbokkam yëpp bu ñuy ñëw foofu la ñuy dal. Donc waa ji ne ko dama bëgg takk sa doom diw. Mu ne ko loolu de soo ko bëggee amul benn problème. Ñu waxante ñoom ñaar ba jubo, ñu woo sama yaay wax ko ko. Ñu woowee sama yaay wax ko ko, man ma woo dem jàngi wàcc, duma ko fàtte mukk. Bi ma ñëwee sama papa woo sama yaay woo ma ak sama tànta, ñu woo ma wax ma ko. Maa leen man de bugguma. Ñu ne sa papa nen dalay maye.
Ma ne man de bugguma, xale laa, damay jàng. Te man sax yéen ki ngeen ma bëgg a may xaw ma ko. Ñu ne ma xam nga ko, ñu daal ma koy wax. Ma leen waaw, gis naa ko mu ñëw ci kër gi, mais xaw ma ko, man bugguma, damay jàng. Bi ma ne bugguma, sama tante dem wax sama papa, diw de nee na buggul. Te ku ne xam ne ne làqkat dañ koy teel a maye. Parce que jamono jooju soo gisaan sa doom am 17 ans sax, am 18 ans, amul jëkkër sax, yow dangay am lu la métti. Soo teelee sa mayee sa doom dangay fier. Biñ ko waxee sam papa nag, sam papa ñëw ne ma bu soobee Yàlla dinaa la maye, nga bëgg ou pas, laajuma la. Man maay sa kilifa, man maay décider li ngay def ak lu nga dul def. Dangay génnee école, dam lay may diw. Ma ne bugguma, may jooy Ndoye Bane. Jooy naa ko weeru Yàlla, weeru Yàlla maa ngi koy jooy. Ba li tax ma dugg ci sëy bi te bugguma, waaye dugg naa ci ndax sama yaay. Parce que sama yaay, ku ne xam ne man duma bëgg sama yaay, xam nañ nu ma mel ci sama yaay, ci samay waajur sax ñoom ñaar ñëpp, mais sama yaay da ci raw. Sama yaay ne ma doom bul tas sama sëy, bul tas sama sëy, ñaan naa la ko, bul tas sama sëy. Fu mu ne nii boo demul sëy ji dañuy wax ne sa yaay ji moo tax doomam ji nanguwul lu ne dinaa ko dégg sama néegu sëy, bul yàq sama sëy. Sama yaay wax ak man ba jooy. Guddi googu yëpp nelawuma. Mu am 2 jours ma ne sama yaay amul problème, dinaa dem sëy ngir yow, waaye man kii bugguma ko, bugguma ko, wallahi lazim bugguma ko. Waaw, mu ne ma waaw, góorgóorlu rek, loo gis dina jeex, yow xale nga, xamoo ay affaire bëggeel ak yooyu. Yow bàyyi noonu ñu may ma waaj. Ma juddoo Dakar, màggee Dakar, xaw ma lu dul Dakar, mosuma passé Bargny. Waa ji jël ma yóbbu ma Casamance. Waa ji, xam nga nit soo ko bëggul, wallaay mënoo def lu sedd xolam. Balaa ma doon sëy ak moom sax daf may dóor pour ma mën a sëy ak moom, dóor. Bu dee métit daj naa ko fa 7 ans de mariage ba ma ëmb sama doom ji tey, ki ma naan leen dafa am feebar bi, ki ñu yóbbu si jaram bi. Bi ma ko ëmbee ma dem hôpital, duma ko fàtte mukk, wallaay duma ko fàtte. Sage-femme bi ne ma danga ëmb. Ndoye Bane, dama jooy jour boobu ba sage-femme bi laaj ma xanaa dañ la ëmbal. Ma ne ko ëmbaluñ ma, sama jëkkër moo ma ëmbal. Mu ne ma kon lu tax ngay jooy? Ma ne ko dama bëggul sëy bi.
Mariage forcé la dund.
Fa la commencé.
Sage-femme bi ne ko
Sage-femme bi ni ko
Muy jooy, mu ne ko loolu jooy, mu ne parce que dama ëmb.
Dama ëmb. Xam nga ëmb rek jarul jooy.
Bëgguma sëy.
Ah, moom kay mbégte la sax kay, au contraire.
Waaw, la tax muy jooy nag, kañ ko may la bëggul.
Waaw, loolu wax na ko.
Déglu.
Te tey Yàllaa ngi ni may ma si doom. Sage-femme boobu kooku keroog dafa ma defal conseiller ma, mun ma mee doom ji defu la dara, soo ko bëggee dindi tamit mën naa am da nga siy dee, te Yàlla boobaa da lay pini, te loolu baaxul, bul ko dindi, dégg nga. Xam nga rek affaire xale. Ma bàyyi mu sedd, maak ëmb bi, maak ëmb bi, maak ëmb bi ba ma am doom. Kër gi li ma doon dund si kër gi dóor ak naqaru xol. Dama daan toog si ay garab, maa ngi di jooy, dama daan jooy ba kenn du xam lu may nduru. Heure bu ma dóoree, dafa amoon benn xale bu góor boo xam ne ndeysaan dafa dëkkoon foofu, ñoo bokkoon si nekk si dëkk bi. Mus na ma woo ba ma ñëw këram, mu ne ma sa jëkkër bu la boo xoolee teeg moom dangay dem jënd guro, nga tànk potu ndox, nga dem fekk mu toog, nga tuubal ko ndax sa doom am barke. Xam nga âge boobu ku koy sëy luñ la wax rek danga koy def, Ndoye Bane. Mais dama jéem a bëgg bëgg jéem a bëgg waa ji ba sonn, mënumaa fexe ba bëgg ko. Dañu naan soo bëggulee nit rek ak Yàlla li muy dogal. Ndoye Bane, ma ëmbaat muy sama deuxième doom bi. Ku waa ji xuloo guddi, xuloo bëccëg, aw ma fa bànneex, aw ma fa lu sedd sama xol. Commerçant la, yorul woon sax nag xaalis noonu, tem ñu defe ne xëy na li mu yoroon xaalis moo tax sama papa maye ma. Déedéet, boobu sama papa dafa am alal. Waa ji xewul dara, sama papa def lépp, lépp sama papa ko def. Sama papa bëggul woon doomam sonn, te xamul woon li may dund foofu, ndax temps boobu maa ngi fàttaliku téléphone fixe yi moo amoon. Te lépp lu ma waxaan sama papa dafa naan ma du dëgg, dangaa bëggul sëy. Ma bàyyi noonu, ma ne Yàlla na ma Yàlla atte. Ma am sama deuxième doom bi. Bi ma amee sama deuxième doom bi, ma ne non, là il est temps pour ma jógal sama bopp ñibbi Dakar. Fekk am na benn chauffeur bu daan ñëw foofu, mu ngi yore oto yi minicar yi di daw Dakar Casamance.
Ma toog ak mi ni waa ji di ko waxtaan ak moom, parce que xam nga dëkk àll ndeysaan, chauffeur bu ñu ñëwee dañuy dugg ci ay kër yoo xam dañuy xamante ba nga xam ne des fois fa la ñuy nekk une semaine pour charger seen oto pour mu demaat Dakar. Temps boobu ma waxanteeg chauffeur bi, expliqué ko yépp sama problème. Mu ne man de bëgg naa la yóbbu Dakar, waaye bu ma ci feeñ. Ma ne ko yow wax ma rek nan laay def, ma jaay ba am paas. Mu ne ma dangay def nii def nii. Ma xëy benn bis fajar, mu jox ma jour bu muy dem Dakar. Mu ne ma dangay xëy fajar nga ñëw ci garage bi, man dinaa la jël 6 heures du matin. Ndoye Bane, li ma nekk ci kër gi yépp, bu guddee maak sama wujju ñoo fa nekk. Bu ma waree ay timis fekk tëj naa buntu bi pour bañ a sekka moom. Man ne leen c'est fini, duma fi nekk di njaboot. Ñaari doom yi ma am nattu Yàlla la, Yàlla ma ko may, dama koy téye. Noonu laa def, xëy benn suba rek, bi ma chauffeur bi joxee jour rek, ma xëy rek dem 5 heures du matin, fekk na ma taxaw ci garage bi mag sama ñaari doom yi. Ma ne Dakar maa ngoog. Ma egsee ba toog, damaa ñëw rek, sama papa ne ma lu la indi rek, ma tekki sama yére bi rek, jëndi sama yére bi. Daf ma duuran ba sama yaram yëpp dagg, ma wan ko sama papa. Sama papa ne ma lii lan la? Ma ne ko diw, lii lay dund, wax naa la ko ba sonn, nanguloo maa dégg, nga ne damaa bëgg sëy, damaa bëggul sëy moo tax tey nag mu ngi nii. Mu ne ma waaw, toogal, sëy bi moom du maa la maye woon, sëy bi dama koy tas. Mu woote fa téléphone, sama papa woo ko ne ko damaa bëgg nga ñëw fekk si ma fii sama biir kër. Bi mu ñëwee nag ñu toog ñu waxtaan ba sama papa nag daan ne ma dangay delluwaat. Ma ne ko du ma dellu. Ma ne leen su ma naree dellu boobu, sama papa ngi toog, sama rakku papa, sama magu papa, mbokk yi, imaam bi sax woowoon na ko mu ñëw toog. Ma ne leen su fekkee ne sama papa yow yaa ma jur, sama yaay bi moom ma jur, su ma naree dugg ci oto di delluwaat fa ma doon sëy, Yàlla bu ma yegg, Yàlla na accidenté.
Dégg nga loolu?
Sëy na jaratul lii de.
Compliqué de.
Mariage forcé la. Sa doom a ngi jàng noo ko xale bu ndaw, nga jékki-jékki ab commerçant buy ñëw di añ see reer si biir kër, nga jël ko may ko ko. Mun la bugguma. Sa yaay nee na sarax ma ngir Yàlla dugg ci bu tas sama sëy.
Nga dugg ci bam ca ñaari doom.
Mu dugg ci bu yóbbu ko mu sëyi, ñu koy dóor ak di ko toroxal ba mu rëcc. Chauffeur camion yi ñoo ko indi. Xam naa ni ñoom bàyyi ndoy la wala mooy sama ñoom njugub ak sama benn xarit buy bañ njugub la quoi. Soo ko waxee njugub nag ba yoon nga bañ a dem pire.
Ban doo ñëw ci femme.
Dégg nga, genre chauffeur camion yi ñoo ko indi sarax, jàppale ko, indaale ko.
Am na ñu naan mariage boo bëggul noo cee xoole bay ëmb.
Waaw.
Mais loolu bari na.
Tor moom koy.
Da ngay gis góor boo xamante ne ji ki muy sëyal bëgg ko, te pourtant doom ju ñu ngénte, ñi ñëwoon ca ngéntale bu ñuy ñibbi ca yoonu lañ leen di la ñuy yëgaatee na femme ba ëmbaat na.
Waaw.
Loolu moom, loolu mbiri Yàlla la, mais da nga fi gis sax ku ñuy violé mu am mu jóge ci ëmb. Xam nga viol moom kenn bëgg ko.
Waaw.
Donc loolu moom bu ci kenn àtte kenn.
Sa yaay Sa papa sori na la, yaa ngi moom rek ci biir néeg bi, doo ëmb.
Ñu yeggale. Ñu yeggale.
Déglu.
Am sama tante ne ko lii nag day sëy jaru ko, ba sa doom di waat nii, lii sëy jaru ko. Am papa ne ko sëy bi laa bëgg mu tas. Waa ji daal di may fase, daal di dem. Ba mu demee, xam nga dëkk àll yi dañoo sopp xarafal. Moo ma téléphone ne ma xale yi dañuy ñëw xarafal. Mu ne ma dinaa leen jël si. Ma ne ko waaw. Ba mu jëlee xale yi nag daal di yóbbu, daal di may woo téléphone ne ma xale yi dootuñu ñibbisi. Comme xam naa ne sama wujju moom amul problème, bëgg na samay doom, du ma xëccoo xale yi. Ba li ko fa dal nii dal ko fa, comme ni ma ko nettale woon si xalaas bi rek, bàyyi naa lépp si loxo Yàlla. Noonu noonu ba ma dégg ko, ma ko déggee, ma wax ak moom, mu ñëw Dakar indi foon marchandise di jaay, ma toog wax ak moom. Mu ne ma duma dem jalang. Mu ne dama laa wax na nga dellu si sa sëy, nanguwuloo. Ndoye Bane, am na benn baat bu ma wax, baat boobu moo ma topp ba suñ joon Yàlla tey. Mu ne ma fekk sëyootoo ak man doo dégg doom ci àdduna, ku la munti takk doo am ak moom doom. Mu ngi si dëgg, maa ngi si fen, te li may wax su ma deewee sama bàmmeel kenn duma ci fekk ku dul Yàlla sunu borom. Ba tax na lépp lu may wax dama ko dund, xam ko. Ma ne ko soo dee Yàlla taweli xeer, waaye dootuma dellu sa kër. Noonu moom mu daal di ñibbi. Mu ñibbee nag mu daal di feebar. Bi mu feebaree mu daal di gaañu. Mu njëkk a gaañu sax moom borom jalang bi, même xaritam bi sax, papay xale yi mu njëkk a gaañu. Man ma dellu fa jël samay doom, dem naa sax ba sa jalang ba expliquer ko problème bi. Temps boobu mu laaj ma lu bari, yoruma ko. Laaj na ma sàngara, laaj ma nag, laaj ma lu nekk, yoruma ko. Ma ne bàyyi naa lépp si loxo Yàlla, ndem gëm Yàlla, gëm naa Yàlla, loxo def loxo mën na ko dindi. Ma jël samay doom daal di ñibbisi. Boobu seen mbokku papa yaa ngi Mali, Ñu ñëw Dakar, seen benn rakku papa bi ñëw Dakar di jaale si. Jour boobu laa ko mës a gis, mësuma gis ay mbokku papaam. Mu ñëwee mu ne daf ma bëgg a jël comme jabar ndax ma yore xale yi, ndax seen papa gaañu nañu. Ma ne ko dee mu ma ko gënal, ndax munuma bañ sa papa ba pare yow di la nangu. Na ma ko tontoo noonu, na ma ko waxee noonu, mu ne man dama réew. Mu ne moom day yóbbu xale yi. Sam papa ne ko da nga yóbbu xale yi, soo ko yóbboo moom dina la topp, ndax moom dafa bëgg doom, te dëgg la nag ma bëgg doom. Ma ne ko duma ko def. Mu jël xale yi yóbbu Ndoy Baan. Xale yi nekk nañ fa 4 atu Yàlla, xaw ma samay doom fu ñu nekk, xaw ma fu ma leen di woowee. Waa ji nangu maa jox numéro téléphone dara. Ma koy dund di ko dund ba Yàlla boole ma maam jëkkër, ma amee jëkkër, ma expliqué ko sama situation, mooy ki ma indi fii tey. Bi ma ko expliqué sama situation, mu ne ma dinaa la jàppale ba nga gisaat say doom. Ñuy dem ba am benn chauffeuru camion boo xam ne da daan dem Mali Dakar. Gis nga lu ñu naan soo wéeroo si Yàlla tout le temps, Yàlla rek ngay gis sa kanam. Chauffeur boobu ndekete fa mu doon dal ca dëkk Mali kaay, ndekete mu ngi doon gisante xale bi. Ba mu ko gisee néeg naa xale bi da ko daan wax naan ko man sama yaay diw diw la tudd, mu ngi dëkk fi ñu naan diw, soo demee foofu soo laajtee rek di nga ko gis. Bu mu ñëwee Dakar nag, mu ñëw ba suñu koñ, ba mu ñëwee suñu koñ mu laajte ba ñu indi ko suñu kër, mu ñëw fekk fa sama yaay. Man de dama gis benn xale Mali, diw la tudd, nee na yaayam diw la tudd rek. Sama yaay yuuxu ne ko waaw sama sët la, ñu waxtaane et tout. Su mu ne chauffeur bi, mu ne su ma demee dinaa fexe ba xale bi ngeen waxante téléphone. Te xale yi lu ñu nekk foofu yépp Ndoy Baan jànguñu école. Sama doom danaan xëy suba dem yóbbu ay nag ci àll bi ak ay xar ba timis muy ñibbisi. Su ñëwee di root ay bërigo ay ndaal, bu ñu lekkee ba pare tibbal ko nee mu lekk. Chauffeur bi ma ko nettali de, ne su ma sañoon nag mu ñëw jël si ay doomam. Ñu fexe ba papa yi rakku xale, rakku papaam bi mën a wax ak ñun téléphone. Ba ma ko ne ba sam papa, dama ko fàtte mukk, sam papa ne ko kii de bis bu deewee di nga gàddu bàkkaar, ndax mu ngi feebar ba sonn. Dañoo def politique boobu pour xale yi mën a ñëw, bàyyi leen ñu ñëw seet seen yaay, après ñu dellu, buñ fa amee weer rek ñu dellu. Mu ne waa amul problème, ñu négocier daal ba mu bàyyi xale yi ñu ñëw. Jour bi sama doom yi egsee pompier ba xale yi wàcc, gis nga bi ma yuuxoo, ñi fa toogoon ñëpp dañ ma xool ne ma lan la lan la. May li ñi samay doom lañu. Dul benn saak boo xam ne ku ci nekk ñaari yére mu ne ci biir saak bi. Soo gisee xale yi rek dootoo bëggati dara sa bëgguma sax des fois di fàttaliku loolu, tellement que di ma dund moo metti. Sama jëkkër ji tey jàppale ma ci samay doom, wutal ma appartement, ma dëkk ak samay doom, ma dëkk ak samay doom ba mu defar sama kayit indi ma, defar samay kayitu doom indi leen.
Dégg nga loolu.
Góor da koo toroxal, góor teral ko.
Dafa.
Góor da koo toroxal, góor teral ko.
Waaw, léegi ba mu ko yóbboo.
Bi mu ko yóbboo ba xale bi continué nag di def li mu doon def fii nii. Bon, waaj na dem na ba génnee doom ji, mais terewul ndaw si ci ay waxam yaa ngi dégg mu ne li mu def metti na, mais kóllëre moo ma fas ak moom, ndax ba muy metti gisuma kenn, moom laa gis, mooy jëkkëram bi muy wax ni tey.
Ki génnee doom yi.
Mais nag baan am na ñaar yu sew ci nekk. Dañoo yóbbu doom ji jalan, mais te moom mi dañ ko yóbbu jalan. Parce que jëkkëram bi mu taxool nee na ko dootoo dégg doom sa àdduna.
15 ans de mariage.
Non, loolu man xam nga man paas.
Njaay.
Sénégalais ñun dañoo ragal ku ñu tëkku. Mais jàppal ñaar.
Waaw.
Bu la ni tëkkoo nga tiit. Gëmoo Yàlla. Ki liy tëkku gëmul Yàlla. Moom bu mënoon. Dëgg dëgg dëgg. Du dee.
Waaw.
Di dund gi neex a neex dee na bàyyi ko. Kon bu loolu na ko dindi ci xelam.
Mais la mu def am na.
Yàllaay dogal. Non, déedéet, dafa tombé rek, tombé waral ay gaaf.
Njaay, xale bi jalan nañ ko.
Waaw, xale bi jala, waaw.
Yaay ji jalaan.
Kon kay benn la rek.
Mais bu mu ko gëm.
15 ans, 15 ans.
Bu mu ko gëm. Beneen bi stop mooy.
Waaw.
Jàmbaar a doon wax de.
Ndaw si.
Man faa naa ko trop.
Mais
xaw ma ko de, mais royukaay allo présidence.
Allô, président de la République, président de la République, président de la République, président de la République, am demande service la carte de capitale capitale sera construite en 1902. Sama de pale ko naa yàgg de, la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82 wala 2002.